Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Acha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo namoo ci tëroo, maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Yàlla mi nga xam ne moom liberté, yàlla na leen suñu borom may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla même yërmande, yàlla na Yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom. Ay ci contentement lay doon toujours rek ak mbégte di leen wan li nga xamante ni mooy actualité njabootu làmb, avant, pendant, après combat, waaye surtout li nga xamante ni mooy le 23 ñu dëgg leen bés ci diggante ki nga xamante ni nii mooy Eumeu Junior ak ki nga xamante ni mooy Bébé Talla. Nee naa la loolu le 23 lay am fële ci Arène nationale. Gaston Production moo ñu fa woo, Alaaji Makan Mbengue, macha Allah, muy journée bu neex. Ñu nekk deuxième tour claf bi. Tey ñu gisaat ci yeneen révélation yu bees yoo xamante ni dugal nañ leen ci, vu que ki nga xamante ni mooy Ambroise ak ki nga xamante ni mooy doomu Kër Mbay Fall bi dañoo génn, muy Ibo, ñu dugal ci Eumeu Junior, dugal ci Gaaro Gaar, muy lu neex. Ñu xool naka la nga duggee ci li nga xam ne mooy claf bi ak naka lay waajee ki nga xam ne mooy Bébé Talla. Ma maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Feuz, maa lay fay. Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, di julli seen naa Mohamed, di sant sama ñaari waajur bu baax, nuyu waa Pikine, nuyu sama waa Saal, ku si mel ni lépp suñu coach ak Alaaji Sey moo coach Zoro. Waaye di nuyu tamit Codé ak ñoom Pape ak ñoom Sey, xam nga, nuyu ñëpp daal, nuyu waa Pikine ñëpp.
Aïcha, ginnaaw bu ñu ñëwee mbokk internet yi, ñu gis da nga dugg ci claf bi nga xam ne moo jëm le 23, nga bokk ci poule B bi, diggante nga xamante ni mooy Bébé Talla, Sey Jàmbaar ak Garo Gar. Lan moo la dugal ci claf bi? Est-ce que amul woon yeneen avance yu bokkul ak claf?
Non, poule A bi nag moo tax ma dugg si de. Waaw, poule A moo tax ma dugg si de, du poule B bi de.
Fi ñoom ñaq nekk guy gi AD.
Foofu moo tax ma dugg fa. Waaw, mais ñii moom taxul ma dugg fa, poule B bi taxul ñu dugg fa, ma dugg fa de.
Lan moo tax loolu ëmb?
Du làmb, maa ñoom maa leen mën, maa leen ëpp doole.
Bébé Talla nga am de.
Bébé Talla benn jooy laa koy def, kooku moom saraxam mettul, moom mooy saraxu groupe bi. Bébé Talla mooy saraxu groupe bi. Dégg nga, mooy sarax bi rek, moo si gën a neex a daan. Waaw, moo si gën a neex a daan moo tax.
Mais ñu dugal la ci loo bi nga xamante ni xale yooyu ko wër noonu ay champion lañ. Déjà première sortie Bébé Talla ak Sey Jàmbaar rek yombul woon. Ñu boole ci koo xamante ni yéen ñëpp peut-être moo leen njëkk a bëre, muy ki nga xam ne mooy Gaaro Gaar. Ñu ne déeta waay, ah yow non, ma wax ma leneen, lan moo la dugal ci classe? Xale yi ngay dajal xeeb nga leen de.
Ñooñu taxuñu ma dugg foofu. Dégg nga, 9 points yi jëlee naa ko ba pare.
Teg ko.
Maa ko fa am, 9 points yi dama koy jël, maa ko fa am.
Ci lan nga teg loolu?
Si entraînement wër, xam ki ma doon, xam maay kan. Waaw, di daj coono yu métti. Waaw, foo laa ko teg, tegu ma ko feneen fu dul foofu.
Est-ce que biñ la seetsee ne la claf bi poule B ngay bokk, xalaatoon nga ñi nekk poule A?
Ndax xalaatoon naa.
Ñi nekk poule A.
Waaw, xalaataan naa leen. Ñooñu moo tax ma dugg si ñooñu noonu.
Ay ñoom ñàkk jëriñu. Waaw. Ñooñu ñoo tax ma dugg, damay taxaw final de.
Final.
Sama 9 points leer na. Sama 9 points nii la ma leeree nii.
Non, mais Eumeu nag, lan nga ko teg foofu? Xale yi fa nekk dañoo métti, ay champion lañ, te boo leen joxee sa avance ñu lekk.
Ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, mais fekkoon nekkul tournoi bi ñu mus a daje ñooñu.
Bu du woon classe bi.
Waaw, duñu mus a daje, bokkuñ sax yoon. Waaw.
Mais làmb la léegi leenu ñàmbi la de.
Reenu ñàmbi la, kenn xamul fa muy dagg, waaye bii xam naa fu muy daggee de.
Ah.
Bii xam naa fu muy daggee. Waaw, 9 points man lañ ma laaj, laaju ma Sey Jàmbaar, laaju ma Bébé Talla, laaju ma gaara gaaraw gaar. 9 points incha Allah maa ko fa am, dama koy jëli.
Da nga koy jëlee.
Waaw.
Aïcha, ma seeti ki nga xamante ni mooy Bébé Talla, mu ne ma Eumeu Junior du nee na dafay teg chaise am, waaye tey lay dëpp.
Loolu moom saa bëggatuma si wax, ndax daa am sama jooy nekk yëmbal. Di ma bëggee lu bëri. Dañuy déggante lu bëri, waaw, yaa ma gën a xam. Mooy loolu, mais daal sama jooy maa ngi leen di bëggee yéen baax, di leen siyaar. Waaw, sama jooy nekk yëmbal yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar, waaw.
Yaa ngi ruux de.
Non, ruux.
Sa Bébé Talla nee na li nga xamante ni moom la la appliqué may tey fii nga teg ci chaise, tey nga fi teg du la ko may moom.
Soxla moomu may ma de. Foqot dama koy foqoti.
Ci Bébé Talla.
Si Bébé Talla dama koy foqoti. Daa juumoon. Xanaa bii day nelaw.
Nelaw.
Waaw, day nelaw de bii.
Ah.
Daa juum fee, bii day nelaw.
Lu tax?
Maa la wax loolu.
Eumeu Junior nag, Bébé Talla, est-ce que am nga bëre bu ko wecc?
Bébé Talla su arbitre bi génnee suñu diggante, su taxawee 5 secondes ma daan ko.
Bébé Talla.
Barki sëñ Bamba. Su taxawee laa 5 secondes ma daan ko, wax naa ko signature ba nag dégguma. Su taxawee 5 secondes ma daan ko.
Xeex wala bëre?
Si bëree xeex. Si bëree xeex, su taxawee 5 secondes ma jëlee ko fi.
Parce que digganteem ak say jàmbaar nee na dafa indaale woon li nga xamante ni mooy feebar, donc tey jii da lay wóor ne le 23 Bébé Talla pare na à 100 %, kon loo indi rek danga ko fay fekk.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram bu mu gën a wér, entraîné bu baax. Waaw, ndax combat mun na neex sax. Waaw, ndax combat mun na neex, dama bëgg mu entraîné bu baax, yokk bu baax. Waaw, combat bi gën a neex.
Mais nga ni ko 5 minutes ma daan la, mu mel ni naloo woo sa adversaire, mais est-ce que combat bi ragaloo bu yàgg?
Seconde laa la wax ma la minute de. 5 secondes laa la wax, waaw.
Ama luñ la dee.
Ah, déggul wala daj ay coona. Daj ay coono yu métti. Barki sëñ Baam, ku si mel ni sëy. Sëy ay coono yu métti la ñuy daj, ay léppi, ay zoro moo kës ak Codé tamit, Codé ay ñoom pap xam nga ak ñoom sëy, barki sëñ Baam, lu métti la ñuy daj, waaw, lu métti. Non, mënul yomb, naa ko fa am.
Yomb na de ci yow.
Noonu laa mel, noonu laa mel man. Déggoo, Pikine laa dëkk. Pikine fii ragal dëggu fi de. Doomu Pikine laa, doomu ginnaaw raay laa, ginnaaw raay laa yeewoo chaque jour, waaw. Di leen woo nag si combat bi ñu génn incha Allah le 23. Di ñaanal Yàlla Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Soq bu ndaw tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Ak kii tamit, fils sa Sadio tamit daa am combat, fils sa Sadio, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Tukkal tamit daa war a bëre, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, waaw.
Bi moom Pikine
may ndam daal Pikine, waaw. Yàlla nañu Yàlla combat yëpp, Yàlla nañu Yàlla si may ndam lu sedd guy si combat yëpp yëpp yëpp. Ñu amagul combat, Yàlla suturaal leen, defal leen ñu am combat, am si ndam.
Aïcha, su ma ñëwaatee ci li nga xamante ni mooy claf bi le 23, gis nañ Eumeu, wax dëgg Yàlla ay bëree macha Allah, dina si def li nga xam ne mooy war, loo indi dina la wecce, mais tey lan lañ mën a xaar ci Eumeu Junior ci digganteem ak Bébé Talla?
Arbitre soufflé, ma dox dem jëli li moom moom.
Dox ci kaw.
Jëli li moom moom. Maa ko fa am, dama koy jëli.
Ci kaw Bébé Talla.
Barki sëñ Baam, yow moom waa Pikine. Soxla moo sax xam man ay neex fii di seetaan sa adversaire di ko seetaan, jot boobu aw ma ko sax. Jot boobu aw ma ko, su ma ko naree def dem entraîner ji.
Est-ce que loolu du erreur?
Non, du erreur si man, ndax man 11 combats laa bëre. 11 combats.
Am si neuf victoire, ñaari défaite, mooy loolu. Soxlawu ma xam loo indi ak noo tolloog ak kii, lijjantiwu ma loolu. Man li ma indi loolu laay ñëw appliquer, am si ndam. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ndam sa kaw.
Ñu gis sa combat bi passé, ku ci mel ni sa turandoo Eumeu Sène daan na la épaulé. Ñu gis sa open press bi passé, gisuñu ko tey. Est-ce que mu ngi waaj li nga xam ne mooy claf bi, parce que tey tournoi la?
Bu baax bu baax, barki démb rek ñoo ngi doon déggante. Waaw, barki démb rek ñoo ngi doon dégg. Combat bi passé nag jàpp na si bu baax a baax, sonn na, may na ma xaalis, boole na mag ay nit, conseillé na ma si combat bi passé, taxaw na ma bu baax, waaw. Waaw, bii mu ngi koy waaj, barki démb rek ñoo ngi doon déggante ma ak moom, waaw.
Xam na ci li nga dugg ay li nga dugg.
Kooku sama mbër la. Barki démb déggante nañ, am na lu ma wax, waaw. Am na tamit ku ma booleel tamit barki démb.
Mobilisation lan lañ mën a xaar? Parce que journée bi ngay bëree tamit, macha Allah, xale yi ci nekk gis nañ claf bi, premier tour bi ni mu demee, waajtaayu Eumeu Junior kenn du ko wax, mais fan nga toll ci côté mobilisation?
Surtout loolu nag, surtout loolu, waaw. Di woo waa Pikine, di woo waa Pikine ñëw jàppale ñu bu baax, rawatina waa ci ginnaaw raay, ñu ngi leen di woo bu baax. Di woo waa Dangu, ay see Dangu bi, ay see Lébu gi, waa Tëngéej, waaw.
Sori nga de, waa Tëngéej.
Sama kër maam foofu la nekk, Tëngéej Dangu, waaw. Maa ngi leen di woo bu baax, ñëw jàpp si.
Ah, doo bëreeg doomu Dangu?
Ah, làmb daal waa Pikine laa fi bàyyi man.
Ah waa, doomu Dangu moom doo bëreeg moom.
À part waa Pikine, à part waa Pikine, ñëpp damay bëreeg ñoom. Waa Pikine laa fi bàyyi daal, waaw. Di woo tamit suñ musala maire Ablaye Diop, ñoo ngi koy woo bu baax. Ndiaye Ciss tamit ñoo ngi koy woo bu baax, ak professeur Daouda Niang ñu ngi koy woo, raqam Papa Ndiaye tamit ñoo ngi koy woo bu baax si combat. Cheikh Oumar fàttewuma la benn yoon, ak Moussa Koné, Moussa Koné tamit maa ngi koy woo. Albert Pro tamit maa ngi koy woo bu baax. Ah, di woo tamit Ndiaye Lo, Ndiaye Lo, Ndiaye Lo da siy jàpp bu baax, borom kees mook Fallou ak Modou, waa kii nu mu tudd Touba Pego, waaw. Ndiaye Lo maa ngi lay woo bu baax ak Fallou Modou, xam nga di woo waa Pikine, sama gars yi neex Medina tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax ñëw, ak sama ñaari joo ku si mel ni Jazz, ah Jazz ak Tafa. Di woo tam waa Lora, sama dëkk la moom, Lora moom sama dëkk la. Maa ngi leen di woo bu baax ndax seen doom laa, dañ ma yooyu jàppale. Waa Lora.
Waa Yëmbal nee nañ de xasu Looro du faj taab.
Xasu Lora du.
Du faj taab, soj lay faj xaw ma. Ana doomu Looro?
Non, Lora, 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 dégg ma li nga wax.
Waa Yëmbal nee nañ xasu Looro du faj taab, te Yëmbal ay taab moo fa am. Xasu Looro soj lay faj.
Ah, soj.
Ñoo leen ko wax. Yéen ñaan ñëpp Yëmbal ngeen dugg.
Sax man sojuma sax man.
Ah.
Waaw.
Kon nee nañ yow la mën a faj, wanul faj Yëmbal.
Ah. Aja kon boog sama jooy neex foofu tamit maa ngi leen di bëggee, ah. Waaw, sama jooy neex foofu maa ngi leen di bëggee, xam nga di woo waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine, combat yi dañ ko soxla. Waaw, février, suñu février la war a doon. Waaw.
Bëri ngeen ay sorties.
Waaw, gis nga mooy loolu.
Waaye ay làmb ngeen ci am.
Waaw, ay làmb la, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam si combat yu jëm yëpp, Yàlla ñu Yàlla suturaal, defal ñu ndam lu sedd buy guy. Waaw, di félicité tamit fils sa kii Mbaye Gueye, fils sa Mbaye Gueye tamit, waaw, mooy loolu, di ko félicité, di woo daal waa Pikine, Kër Massar tamit, waa Kër Massar dama leen di fàtte chaque jour, ak waa tamit Dalifort, Dalifort Seex, waaw. Di woo tamit Jalli, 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 maa ngay woo sama mag, sama goro, sama xarit, xam nga di woo gaa yëpp, sama mafia bi amul weexal bët, maa ngi leen di woo, waaw, gaa yëpp daal.
Aïcha, ñu gis suy bëree yow ak sa frère yi ni ngeen di mel suñu ñëwee stade, ni ñuy épaulé woo, ñu gis seen open press, macha Allah. Yenn saa yi loolu soo ko xoolee la la lay def?
Loolu moom lu dul yokk ma jom rek, du ñooñu kase de, waaw, du ñooñu kase, sama Sama gars yi may àndal, ku si mel ni ay Bamba, Ablaye Sylla, ay ñoom góor gi, xam nga, ay ñoom Fana Turo, barki sëñ Baam na ci sonn bu baax. Sama fans club bi tamit, sama fans club bi, sama fans club nañ ciy sonn bu baax a baax. Barki sëñ Ba, aw ma seen fay moom, sama fans club bi. Waaw, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Ku si mel ni ñoom Pa Moussa, Sadibou, Iwya, Tiraadu, xam nga, Baye Laat, xam nga, ak sama rakk Binta, ñoom yeeya mama, xam nga, Nday si la tamit, Nday si la sama benn jigéen tamit, waaw, jigéen bu baax si man, Nday si la mama tamit, fàttewu ma leen, waaw.
Balaa ñuy tëj, damay ñëw ci combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Ama Baldé ak Franc. Ñu gis sortie yi nga xamante ne moo mujjee am, rawatina diggante Ama ak Franc. Dernière sorteem mu ne damay daan waa Pikine yëpp. Loolu nu mu la def?
Le 16 dina leer. Le 16. Franc, loo waaj doy li ak say mbokk. Barke sëñ Baam, combat Pikine na ko soxla de.
Ah, nee na waa waxuma Ama Baldé, waaye waa Pikine yéen ñëpp laay daan.
Déggoo, combat bi du combat Ama de. Combat Pikine la. Bu combat Pikine dañ ciy saf sap. Barke sëñ Baam, xam na loolu sax moom. Billaay walaay, Pikine. Waaye Pikine na soxla. Barke sëñ Baam, Pikine su soxlee ñëppay ñaax. Waaw, Pikine su soxlee ñëppay ñaax. Franc tapet la.
Mais kay tapet.
Barki sëñ Bamba, tapet la.
Ah, signature xanaa gis.
Billaay walaay, ñemewul. Barki sëñ Bamba, ñemewul. Su leen wéetoo ngay xam ne kii ñemewul, kii du jàmbaar. Barki sëñ Bamba, Franc doo dara. Barki sëñ Bamba, yow. Baax na ba la 16 rek, suñu la jàppee di nga xam ne. Baax na bila jarul wax sax, le 16 incha Allah. Lépp dina leer, yàggatul.
Aïcha, mi ngi noonu, lan ngay tàggoo ak mbokk internet?
Waaw, di kontaan si yow Feuz, xam nga, ak sa caméraman bi Souley, xam nga, di bëggee ñëpp, di sant suñu coach yi tamit. Chaque jour ñoom laa njëkk a sant balaa maa sant kenn. Waaw, ku si mel ni El Hadj Sey ak Léppi ak Mourou moo coach Zoro Codé Sey ak Pape, xam nga, suñu coach yu Diallo tamit, suñu coach yu Diallo waa SK, fàttewu ma leen benn yoon, ñoom papa ak gaa yooyu petit. Waaw, bëggee ñëpp daal, di woo waa Pikine, waa Pikine ñu ngi leen di woo si combat yi ñu jëm yëpp. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam suñu combat yi ñu jëm yëpp. Waaw, képp kii doomu Pikine rek ñoo ngi lay woo si combat bi, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu. Souleymane, nee naa la Eumeu Junior lañ amoon, mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Bébé Talla le 23 fële ci arène nationale. Gaston Xaali Mbengue, Gaston Production moo ñu woo arène nationale incha Allah. Ah, liste baa ngi noonu, ñi ñëpp oo nga leen.
Am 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 am.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la mi ngi woo ki nga xamante ni mooy Pape Aïdara, Pikine la dëkk.
Waaw, Pape Aïdara.
Ndey Soxna Cissé.
Ndey Soxna Cissé tamit maa ngi koy woo. Khoudia Fall maa ngi koy woo si combat bi. Papa Ndiaye, Pape Ndiaye. Papa Ndiaye maa ngi koy woo si combat bi. Ah, professeur Daouda Niang maa ngi koy woo, raxam. Galas, Galas, Galas sama waay, borom Diamond Choose, waaw, Galas sama waay, kenn du yow. Ibrahima Thiam tamit maa ngi koy woo. Buur, waaw, maa ngi koy woo tamit. Lay Thiam zone Ndiaye Ciss maa ngi koy woo bu baax a baax. Maa ngi ñu ngi suñu papa. Waaw, suñu papa la kooku. Ñoo ngi koy woo bu baax si combat bi, waaw. Baara Gaye maa ngi koy woo, ah. Ak Cheikh ñi ngi tamit maa ngi koy woo. Béy di, waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax. Zal Ndiaye tamit maa ngi koy woo, ah. Alaaji Guèye. Taliba. Alaaji Guèye, Alaaji Guèye tamit, waaw. Maa ngi koy woo si combat, waa Taliba yëpp maa ngi leen di woo. Suwa tamit maa ngi koy woo, Suwa, waaw, sama mag, sama xarit. Ibulaay tamit mooy loolu, maa ngi koy woo si combat bi, ah. Jéeri, Jéeri, waaw, Jéeri borom Pikine. Waaw, Jéeri borom Pikine. Waaw, Cheikh Oumar Koné. Waaw, Cheikh Oumar Koné. Moussa Koné l'international. Sama waaj Ibu, waaw, Ibu tamit, waaw. Sondel doomu Pikine, waaw. Général Thiam tamit, ah, général Thiam.
Feesalul stade bi.
Non, Pikine ñoo war a essayer génn combat yi, combat yi dañ ko soxla, combat yi dañ ko soxla, Pape Fara. Waaw, maa ngi koy woo si combat yi. Waaw, mais Kandos, waa Kandos sama gars yi tamit maa leen di bëggee, waaw, café gi, waa café gi, ah. Babacar Fall.
Modou.
Waaw, Rim ak mécanicien yëpp.
Rimbamba.
Waaw.
Rimbamba maa ngi ko si woo. Wax na dëgg, Rimbamba, Rimbamba magu démb ya. Ay ñoom Cheikh Ndiaye, Pape Diaw, Demba public. Waaw, ay ñoom Onde le Fou. Waaw, mooy la magu démb yaa nekk noonu. Waaw.
Lébu bu ëmm.
Lébu sama waa ji tamit maa ngi koy siyaar bu wér a wér, lébu. Waaw. Alaaji Ndaw suñu chef de quartier, waaw, maa ngi koy bëgg bu baax. Vieux, waaw, vieux, waaw, vieux, maa lay bëggee tamit bu baax a baax, di la woo si combat bi. Laay seen, laay seen, laay seen, waaw, laay seen tamit maa ngi ko si woo, sama mag. Waaw. Ñoom Balaye sa ak kii mafia tamit, sa waay prince, maa ngi leen di woo, mafia prince bi. Waaw, mooy la mafia ginnaaw raay bi. Pape Moussa, waaw, mun waaw, yow mooy loolu, jàmm si yow rek sama gaay.
Turaadu ak mafia bi yëpp.
Tiraado yow. Tiraado da ngaa bëgg a siiw rek, jarul nga si bind sa tur yow Tiraado bu si bind turam.
Aïcha, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waa Pikine yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi le 23 incha Allah, parce que foofu dina bëri xale yi nga xamante ne ay mafia yu doy waar lañ am. Aïcha, jërë ngeen jëf.